Leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di ci jiital xalifa gi, di ci teg imam bi, di ci teg ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu ci bés buy nga xamante ne farata la, ñu ñëw mottal ko ci ñi nga xamante ne nañu ko. Di sant Yàlla bu baax a baax ci bi ma Yàlla mayee ma mën ko fekkee ak yéen tey. Di sant Yàlla tamit ci gannaaw bi ma mayee ma mën a julli ci wetu xalifa gu tedd gi, mu doon ku ma dalal ci jumaa ji nga xamante ne moom fàttali na taarix gi. Ñu jàngee ci histoire bu mu nettali ne ñi nga xamante ne ñoo ko samp, te ba ci ki njëkk a jaar fii ne fii du maison des jeunes, maison des grands la, ba ci ki nga xamante ne moo ñëw ba fii doon koo xamante ne sax bokkuñu woon diine, mu jël ko maye ko, ñu samp ci néegu Yàlla nga xamante ne ni nga ko waxee ñépp ko bokk, donte wax nañu mosquée omarienne la, waaye mosquée jullit gi yépp la. Ni mu doonee juma ñépp ci ñi nga xamante ne mos nañ fi jaar te fekkante wuñu fi ñi nga xamante ne ñoo koy fréquenté tey ba ñi fi nar a ñëw ëllëg, te xëy na sax ñenn ñi juddooguñu war fee am bés ñu ñëw jullee ji fi, jaamu fi Yàlla, ñaan ko fi. Noonu mu melee ci taarix di dem te du jeexate abadan, mel na ni kiñ ko tuddee tamit noonu la mel ci xadara gi. Te ñi nga xamante ne ñu ngi ci sufiyanke xam nañ bu baax li may wax. Kon moo tax bi ma egsee imaam bi nga jullee ba pare wala sax laata ngay egsi, ma nuyante kilifa gu tedd gi, def ma ne fii tey yaa fi waroon jiite. Ma ne ko noonu tey moom damay nangu ne taalibe la, doom la, waaye tey damay nangu ne sax tey nag sa jaam la. Mu bari nag loo xamante ne baaxee na mu ko ci waxtaan ci suuf, mu doon tamit loo xamante ne lu ma nar a bàyyi xel la. Di leen ñaanal Yàlla may leen wërgu yaram ak gudd fan, ndax bari ngeen njëriñ lool ci jaam ñi, bari ngeen njëriñ lool ci réew mi, ci li feeñ ak ci li nëbbu. Loolu moo tax respect bu ñu am ci yéen fu ko nit xayma rekk romb na ko, te fu respect bi commencé yem rekk xëy na foofu la cofeel bi tàmbalee sax di dem, ndax cofeel gi gën a bareeti. Da ngeen di suñu kilifa, di suñu weeruwaay ci zaahir ak ci baatin, ndax seen taxawaay ci jamono ak seen taxawaay ci teel ñu kurus di ñu ñaanal ci lu ñu fekkee lu ñu fekkul moo tax ñu xam lan mooy seen valeur te jàppee leen ko. Ba tax na réew mi ñu Yàlla nattoo tey teg ko suñu loos, dañ ci am responsabilité wu lépp loo xamante ne lu baax la ñu fekk ko fi, fu ñu ko emele rek ñu war ko mën a jël yóbbu ko fu gën a kawe foofu pour ñeneen ñi ñëw ëllëg mën a tabaxee foofu dem. Muy ci rafetal ci diggante, muy ci jàppale leen, taxaw seen wet. Ba li ngeen namm ci diine gi Yàlla matal ko, ndax.
Bu ñu am ci yéen, fu ko nit xayma rek romb na ko. Te fu respect bi commencé yem rek, xëy na foofu la cofeel bi tàmbalee sax di dem, ndax cofeel gi gën a bareeti. Da ngeen di suñu kilifa, di suñu weeruwaay ci zaahir ak ci baatin, ndax seen taxawaay ci jamono ak seen taxawaay ci teel ñu kurus di ñu ñaanal ci lu ñu fekkee lu ñu fekkul moo tax ñu xam lan état ci état lay demaat. Gannaaw lu muy jaamoo Yàlla si li nga xamante ni sphère privée la, maanaam lu moomal boppam la, bu paree ci mbooloo lay leen ñëmeloo leen seen bopp. Yàgg ngeen ci nekk te doo leen ci mës xamante ne mos nañ fi jaar te fekkante wuñu fi ñi nga xamante ne ñoo koy fréquenté tey ba ñi fi nar a ñëw ëllëg, te xëy na sax ñenn ñi juddooguñu war fee am bés ñu ñëw julee ji fi, jaamu fi Yàlla, ñaan ko fi. Noonu mu melee ci taarix di dem te du jeexate abadan. Mel na ni kiñ ko tuddee tamit noonu la mel ci xadara gi. Te ñi nga xamante ne ñu ngi ci sufiyanke xam nañ bu baax li may wax. Kon moo tax bi ma egsee imaam, bi nga jullee ba pare wala sax laata ngay egsi, ma nuyante kilifa gu tedd gi, def ma ne fii tey yaa fi waroon jiite. Ma ne ko non, tey moom damay nangu ne taalibe laa, doom laa, waaye tey damay nangu ne sax tey nag sa jaam la. Mu bari nag loo xamante ne baaxee na mu ko ci waxtaan ci suuf, mu doon tamit loo xamante ne lu ma nar a bàyyi xel la. Di leen ñaanal Yàlla may leen wërgu yaram ak gudd fan, ndax bari ngeen njëriñ lool ci jaam ñi, bari ngeen njëriñ lool ci réew mi, ci li feeñ ak ci li nëbbu. Loolu moo tax respect bu ñu am ci yéen, fu ko nit xayma rek romb na ko. Te fu respect bi commencé yem rek, xëy na foofu la cofeel bi tàmbalee sax di dem, ndax cofeel gi gën a bareeti. Da ngeen di suñu kilifa, di suñu weeruwaay ci zaahir ak ci baatin, ndax seen taxawaay ci jamono ak seen taxawaay ci teel ñu kurus di ñu ñaanal ci lu ñu fekkee lu ñu fekkul moo tax ñu xam lan mooy seen valeur te jàppee leen ko. Ba tax na réew mi ñu Yàlla nattoo tey teg ko suñu loos, dañ ci am responsabilité wu lépp loo xamante ne lu baax la ñu fekk ko fi, fu ñu ko emele rek ñu war ko mën a jël yóbbu ko fu gën a kawe foofu pour ñeneen ñi ñëw ëllëg mën a tabaxee foofu dem. Muy ci rafetal ci diggante, muy ci jàppale leen, taxaw seen wet ba li ngeen namm ci diine gi Yàlla matal ko. Ndax ku bëgg a defar réew ngay defar doomu aadama, te ku bëgg a defar doomu aadama ci diine nga koy jaare. Dégg naa bi nga liñ ci war a def.
Waaye xam naa li ci.